Rahmaan rahim. Mbokki internet yi Baol TV, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Julli nañu jullu tabaski édition 2026 fii ci Jannatul Mahwa, ci jumaa yi Serigne Saliou Mbacke ji mu dénk Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, mu dénk ko Serigne Mourtala. Ni ñu ko baaxoo di defee nag, ren ji noonu lañ ko fas yéene defee. Ñu taxaw ak Serigne Abdoul Wahab Mbacke moom Serigne Modou Fati Khary, ñu miin ko lool ci ginnaaw julli gu nekk mu am ak ñun kàddu yoo xam ne danañu ko dénk, waaye danañu ko dolli ci li nga xamante ni moo di waxtaan ngir ñu soññ kooko. Sëñ bi, ginnaaw bu leen nuyoo, ziar la, bàyyi nga nuyoo, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu ñëpp àq, di bal ñëpp àq, di ñëw ci li nga xam te ni moonu fi dajale tey, muy yowmal adha, muy bisu tabaski, idul adha, muy bisu tabaski bii ñu fi indi ci muy sunu feddali soo xam ne suñu maam Ibrahima alayhi salaam mi amee moom la ko Yàlla wàcce woon ci digganteem ak Seydina Ismaayil ci géntam ga. Ñeent wàccoon ca, muy xarma, Seydina Ibrahima, Ismaila ak Seydina Jibril, ba moo waral ñu alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent la. Loolu nag sëñ bi da ci indi tey thème bu am solo. Ginnaaw bi nu ñaanee nag kilifa diine yépp, Yàlla guddal seeni fan te musal leen te sàmm diini ji, jiital ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalifa général de Mouride, du mu bëgg naal sëñ Touba àggale jumaa ji ak yeneen naal yépp ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu Serigne Cheikh Ahmadul Khadim moom Serigne Saliou Mbacke, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Saliou, ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mii ñu dëkkal mu jiite ñu. Ñu di leen ci nuyu, di leen balu àq, di la nuyu yow it Jaaxo ak sëñ Maane ak sëñ Mañang, yéen ñëpp. Bu loolu jàllee nag, tey li ñuy tënki suñuy kàddu mooy xanaa ñu góorgóorlu ci taalibe rek akuk murit akub liggéey, ndax sëñ bi bu ngeen xoolee tey ci am fo rek ci la def discours am, ak caaxaan ak taxawaalu ak puukare. Li alquran ne: wabtaqi fii ma ataaka laahu daar axira wala tansa nasibaka mina dunya innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu la jahannama laa yamutu fiha wala yahya, ak innahu man yaati rabbahu mujriman fa ulaika lahum darajaatin ulda. Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaan Yàlla nag mu def ci réew mi jàmm te def ci diggante sëñ Jomaay ak sëriñ Ousmane Sonko jàmm, ba Yàlla bu crise institutionnelle am ci réew mi. Ndax bi nga ne al imaanu wal islaam wal ihsaanu kat, muy gëm Yàlla, jullite ak gëm dogal ak sellal. Al imaanu wal islaam wal ihsaan ak sellal. État tamit ñett la: judiciaire, exécutif ak parlementaire. Te fi mu ne nii kat suñu réew mi, buñ ci ñaanul Yàlla, kilifa diini jàmm ñaan ci ak bis bu megg bu tedd bi ak ñu mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha, foo mu jëm xamuñu ko. Ndax ay ñoom Iran ñoom a ngi fi, Moyen-Orient fépp ci àdduna bi, jullit ñi amuñu jàmm, suñ mbokki libaane yi ak suñ mbokki waa Israël. Kon nag Yàlla nañu Yàlla gën a dolli jàmm ci jullit ñëpp nag ci àdduna bi, Irak, Palestine nag, Irak, Palestine nag ak suñ mbokki libaane yeeg ak mboolem fu aw ay di tàkk rek ci àdduna bi yëpp, ci mboolem cinq continents yi. Bu loolu jàllee nag, ñun murid yi moom ñu jublu ci xasaayid yi, listixfaar, salaatu ala nabi, waajal nawet gi, nawet bi ak mbay mi ak màggalu Tuubaa gi. Di soññi gouvernement bi nag ci Tuubaa day fépp gas nañ ko, te nawet bi benn weer a ci war a mën a des wala ñaar. Kon nag ñu góorgóorlu ci ba tabax yi ñu ci jaare Yàlla bañ cee def cat. Di nuyu sama mbokkum dëkkandoo mu nuy wax Sëriñ Mas Cheikh Massamba Mbacke, ñu naan ko Sëriñ Cheikh Parma, di ko siyaare ak xalifaam bu tudd Sëriñ Abdul Baaxe Mbacke, ñuy njabootu Sëriñ Abdou Salaam Mbacke. Di ñaan ci réew mi daal jàmm ak xéwal, di ñaan tamit kaaraange, di ñaan saadatu daari ni ak ndimbal suñ borom ak njéggalu suñ borom. Yàlla moom Danoo bind ci ñàkk a mën a di, waaye nañ fexe ñun bay man ci nañu bind ci ak njéggal rek ak yërmande ak li sëñ Tuubaa waxoon mu yoroon nu Yàlla nag du nu yoral sunu ngor ak sunu jom, moom kàttan ak man la ñuy yoral. Su ko defee nag li ci des mu àggaleel nu ko te dinu sàmm, dinu yërëm. Di nuyu sëñ Fallou Mbacke, xalifa sëñ Mouhamadou Fati Xari ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ñaanal soxna maam Fati Mbacke, soxna Njóoba Mbacke, Cheikh Abdoul Ahad, soxna Fati Matar ak sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke ak ku ñuy wax soxna Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke ak sëriñ Abdou Fatah ak mboolem njaboot sëriñ Moudou Fati Xari ak way dawlu jiit ñëpp. Di la sant yow mi tamit Bawal Info, di Bawal TV, di gën a feddali konte yow coloré, ndax at mu Yàlla sàkk ñu fàttali konte lii. Di ñaan daal xéwal ak mucc ak jàmm ak yërmaane bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi wax na nag Serigne Mouhamadou Fadilou sama doom ak Cheikh Mouhamadou Fati Xari mi may ànd di julli ci juma. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, ak sa mbokkum caméraman mi ak yéen waa juma ji yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf. Di fàttali nit ñi ne bu lay la bu tabaski gi jàllee, sama buntu kër, sama pénc, Touba ca kanam dana fa teg aw xeer ci njiitul sëriñ Mouhamadul Habib Mbacke. Moom laa waxi woon sëriñ Cheikh Saliou Mbacke ca daara yi Taysirul Hasir ci semaine bii rek, incha allahu rabbi, muy daara alxuraan bi fa waa Touba ca kanam di teg. Ñu cay woo mbokki julli ak mbokki taalibe bi yëpp, ndax sëriñ Touba moom lim nu digaloon rek ci la ñuy nekk, muy jàng alxuraan mi ak yar xale yi ak récupérer xale yi ci diini ji islam ji ak yoonu sëriñ Touba, ba nasaraan yeeg tubaab yeeg seeni pexe bañ noo mënal dara, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.